Wala fii ak 2 ans, 3 ans.
Am na ñuy wax loolu, am na ñu ne
Naan la comment est-ce possible, comment était possible? Loolu dong la. Canal yi ñoo bokk.
D'accord. Ba tey ci xibaar yi, pale nag, fan yee ñu weesu tamit, Diomaye limogé na ki nga xamante ni moom moo di chef de cabinet. Sa commentaire, Pape Mada.
Dafa am protocole diplomatique, dañ koy jàng. Adduna savoir yëpp am na. Moom laa doon expliquer la différence qui existe entre savoir ak connaissance. Connaissance mooy connaissance li nga judduwaale. Loolu c'est le savoir faire, savoir vivre ak savoir être. Savoir, c'est le savoir faire faire. Maintenant, savoir moom nga xamante ne mooy sa avoir, mooy li nga dem jàngi école ak ci atelier bi ak ci daara ja ak yooyu. Ce savoir faire faire là dafa am même jàngale, dañ lay jàngal nin lay jàngalee, lépp la ñuy jàngale. Donc boo nekkee dans des instances sérieuses, surtout au sommet de l'État, sommet de décision, man je dis que warul mën a dem toog ci plateau di expliquer lu nga xamante ni dañ ko waxtaane woon, parce que chef d'État yëpp, sortant yeeg entrant yeeg ancien yeeg yëpp, dafa am yoo xamante ni dañ koy waxtaane. Protocole étatique dafa am, secret d'état dafa am, diplomatie dafa am. Y a des choses yu nga xamante ni du lu ñuy wax ci kaw. État mën na koy régler ak beneen état, le temps ñuy xool comment faire. Par exemple, li am Mauritanie, beaucoup de Sénégalais ñi ngi wax Ñi ngi wax ak haine, ñi ngi wax ak fët-fët nan fayu.
foofu.
Danoo fàtte ni fayu boobu moo taaloon événement naar yi en 89 ci benn village bu tudd Diawara, bu nekk nord du Sénégal, entre éleveur pël ak soninké agriculteur. Xam nañ ni la Mauritanie est en train de blanchir sa population, de blanchir son état. Est-ce que xam nga ni Argentine amoon na ay nit ñu ñuul comme Brésil nu mu amee ay nit ñu ñuul? Équipe bu Argentine bi doo fa gis ku ñuul, ñu weex tàll nga fay fekk. Te boo demee Brésil mi mu dendal ak Paraguay wala Uruguay yi mu dendal, nga dem fekk fa ay Ronaldo ki Ronaldinho ak i Neymar. Argentine danoo exterminer tous les noirs argentins, dañ leen rey ba da jeex ñoom ñëpp, ba ci liir bi mujjee juddu dañ leen rey. Génocide la, kenn du ko wax. Moo tax gisoo fa nit ku ñuul. Te immigré te esclavage bi alimenté na ko comme ni mu alimenté yeneen dëkk yi. Mauritanie dafa nekk di teggi loxo nit ñu ñuul ñi ci instance de dirigeant yi ak ci dëkk bi.
Mais ci expulsion yi nga xamante ni jamono ji sénégalais yi ñu ngi koy dund foofee ca Mauritanie ak xoqatal yeeg yu ni mel, am na sax ab député bu nga xamante ni fan yi mi ngi doon wax ni lu ni mel daal war nañ ci sax teg li nga xamante ni moom moo di ab enquête, bu ci ab enquête ba noppi itamit xool naka lañ ciy créer ab mission d'information parlementaire.
Yeex na yeexul, yeex na yeexul. Yeexul bi mooy looy def pour am jàmm.
Aliou Tine moom mi ngi exiger à ce que ñu respecté seen i ak yelleef.
Yeexul bi mooy nit looy def pour am jàmm, looy def pour am jàmm sa diggante ak état, def ko, jàmm moo gën ay. Yeexul bi mooy bakkanu nit.
Mais kenn xaaru woon nag coow li def. Bu ñu fàttali ko fan yee passé rek la fa le premier ministre dem, te li mu ci te ba mu fa demee bokkoon na ci xoolaat nekk nu sénégalais foofee.
Loolu moo lay wan nit ni mu mel rek. Yéen ñi ngi waxtaan yàggul, y a même pas 2 mois nga retourné waat di seetaan Bokk suñu gaz, te yàgg nañ ko manque.
ba bokk suñu gaz.
Mauritanie yàgg na manque grande tortue bu Saint-Louis bi, yàgg na ko extraire, yàgg nañ nu teg bët, yàgg nañ nu
Diomaye ci première visite bi ba Mauritanie la dem.
Donc lii tourné waat di amaat, ñuy jël ay sénégalais yi nekk foofu di leen def yenn yi. Donc yàggul bi, yàgg na bi mooy yéex na bi mooy gis nga nord, le nord Sénégal dafa war a am base militaire bu am doole, am base navale bu am doole. Nan jël ci bu maa mais ñun nag jamono ji day mettre trop pour ñu jënd ay armes, parce que nit bi benn bii temps yi dafa xaw a manqué ci réew mi.
Il est de culbute yu Badara Gadiaga.
Waaw, non, ñun ñi dëkk dans les grandes zones, dans les fortes urbanisations, on sait quelque chose. Les gens souffrent pend, les gens souffrent.
Dëgg la de.
Da ngay gis ku woor ba ngoon doo am lu mu ndogoo.
Wallaay.
Nous, on est obligé de faire comme ça parce que fi ñu dëkkee la. Da ngay naan tàndarma ak café ak kii kase benn kii ngay def.
Te xam naa ne yow temps yi ni nga xewee, gars yi ñu ngi lay seet si di la.
Fay mu facture, jëndum ordonnance. Mais loolu fi lañ ko fekk. Sénégal réewum jàppalante la, dimbalante la, loolu mënut a ñàkk.
Te dafa metti de, Arona, yaa ngi dund lool.
Moom kay sant Yàlla.
Ba commencé siiw doo mënati jël transport en commun yi, ku am soxla ñëw wax la ko.
Koñ bi dira ñi indi seen facture courant, ñi indi facture, ñu ngi lay indil bu baax.
Bu avant bi avant kii sax. Avant facture yi kay yàgg na ñëw, ordonnance yeeg parrainage yeeg yooyu, ñun ci ndimbal lan mës a dëkk. On a une socialisation. Sénégal moo mel noonu, réewum socialisation la bu nga xamante ni nit ñi nii lañ xam, jàppalante lañ xam.
Dëgg la.
Donc lu mel noonu, ci weeru koor nga jël ay Sénégalais noirs, entassé leen, dugal leen ci ay conditions yu tar yu metti, alors que pendant ce temps la Mauritanie est là en train de blanchir sa population. Mauritanie loolu doo nga tax bokkul CEDEAO, parce que ils nous considèrent tous comme des nègres subsahariens. Moom dafa boole boppam Maghreb, te Maghreb nawloowu ko. Moom dafa dugal boppam Maghreb, génn CEDEAO. Moo tax boo xoolee Afrique de l'Ouest, 16 états la, 15 yëpp ñi ngi woon CEDEAO ba mu des Mauritanie, plus 3 yi nga xamante ni génn nañ te léegi.
Léegi nu ñuy def pour régler situation boobu?
Mais de diplomatie, pas kii, pas répercussion, diplomatie. Il faut que état du Sénégal se dépêche dem toog avec les autorités mauritaniennes, taper sur la table.
Léegi pour
Parce que diplomatie dafa am carotte, am bâton, am xaalis. Carotte bi mooy neexal bi, bâton bi mooy nga mooy bu mujj bi, xaalis bi mooy lu nga xamante ni bu fekkee dafa laaj ay moyens yu état du Sénégal war a génne pour fayal ay nitam yi nekk foofu noonu, xool naka la ñuy changer seen condition, mais warul yeex.
D'accord.
Warul yeex.
Pour en revenir à Pape Madi, da nga jàpp ni tey jii sorteem bu mu def daf ci bokk?
Daf ci bokk.
Ci niñ ko dàqee.
Man loolu laa jàpp ah.
Mais moom nee na loolee am.
Bon, état la aussi, état la aussi. Am na lu nga xamante ne da nga koy wax pour rafetal, mais man dama jàpp ni loolu la. Man sa loolu man la, du recherche, du investigation. Sama xalaat la man.
Am nga ci.
Sama xalaat la man mii def consultance géopolitique, nekk ci dans les relations internationales. Man maa xalaatee noonu. Man maa jàpp ni sortie boobu mu def noonu, erreur de communication la, te am na ba Arona mën na def erreur de communication, ñu baal ko ko. Mais Pape Madi, xam nga Maada mën na bañ a def, ñu baal ko. Parce que position bi mu occupé woon la.
Jamono gi ñuy amalee bi lépp jotaay, Assemblée nationale voté nañ li nga xamante ni moom moo di ratification des conventions judiciaires entre le Sénégal et le Maroc. Fu mu ne nii moom, képp bépp Sénégalais bu nga xamante ni yaa ngi Maroc def lu nga xamante ni woo ko def, yoonu Sénégal am na pour jëli ji la indi la.
Waaw, loolu bu dee loolu la, loolu moom ñëpp a koy xaar. Bravo, loi bi dugg na. Wala ñu ngi ci di ko Waaw, sant Yàlla, alhamdulilah.
voté nañ ko tey, jàll na.
Loolu dañ ko war a def pays yëpp nag. Amul, warul nekk, warul yem ci Maroc kese, dafa war a wër àdduna. Dëkk bu Sénégal am consul, am fa des relations, ñoom ñaar coopération, dañ fa war a voter loi buy permettre doomu sénégalais bu fa nekkee def fa lu nga xamante ni état bi da ko soxla, mu yàqal sénégalais yi ak koo mën a doon, foo mën a ne, ñu jëli la, àtte la, parce que il faut que ñu yemale justice bi pour ñun ñëpp ñu yem. Waaw, amul toog gérer sa mandat jeex wala gouvernement bi nga nekkoon jeex, nga dem toog fa di fa def lu la neex, sénégalais yi soxla mënuñu la am. Non.
Mais dafa am ñu jàppoon ni lii jubluñ ci lu dul dem jëli ji Macky Sall, mais tout à l'heure Guy Marius Sagna dalal na xel yi, parce que nee na c'est vrai que ñenn ñi yàkkamti nañu lool ki nga xamante ni moom moo di Macky Sall ak ay ñoñom, mais quand même lii yeggaguñ foofu.
Est-ce que dinañ fa yegg sax? Mooy la ma waxoon ca mois de décembre laa ne de, est-ce que dinañ ca yegg? Xam nga bii passé waxtaan nañ ci, ma expliquer les trois angles yu nga xamante ne war naa tax ñu xaw a douter. Tey bu fekkee Guy Marius Sagna dafa ñëw encore, il fait que confirmer davantage que ni il sera très difficile, Penda, il sera très difficile de ñuy extrader président Macky Sall, yàpp ko ci avion.
Kon lii moom pour ñan la jamono ji la, ñan ñoo nekk Maroc ñu war a am na nag ñu ne nag am na ay anciens ministres yu nekk jamono ji Maroc, les Mame Mbaye Niang et autres, am na ñu ne ñu ngi Maroc.
Ñu ngi fa.
Dégg nañ ko. Donte ni nag wóoruñu.
Laqatukaay la.
Mais ndax kon mën nañ jàpp ni peut-être lu ni mel ñoom la visé?
Man nag loolu laa jàpp. Waaw, loolu aussi damay ñëwaat ci sama bopp. Man la ni nga koy waxatee.
Yow la concerné.
Man la concerné. Man dama jàpp ni pour Sénégalais yi daw di laqatu Maroc, wala Sénégalais yay am problème biir Maroc, àtte ba metti, wala Sénégalais yi jëloon ci gouvernement bi passé dem dugg Maroc denc fa seen xaalis tëj fa, ñoom lañ war a mën a jëli indi leen, mais pas président Macky Sall.
Mais pas président Macky Sall. Mais bu ñuy wax ci président Macky Sall, dama bëgg rappeler la ay propos yi nga xamante ni Cheikh Yérim Seck waxoon na ko sur Macky Sall. Mu ne Macky Sall mu ngi dem ci jamono ji nga xamante ni ci la amee expérience, ci la amee ubbeeku ci àdduna bi, et que tey ji président bu toog boo bëggee tey ji def ay résultats, da nga war a forcément liggéey ak moom, parce que da ngay soxla li nga xamante ni moom moo di expérience am. Lu ni mel tamit buñ ko contextualiser, fan yee ñu weesu, Mansour Faye mi nga xamante ni démb dégg naa da doon demee ji bëgg dem Màkk sax, ñu tere ko mu génn dëkk bi ca aéroport ba ñu gis soxna Marème Faye Sall maire ci ba futtu. Moom ne waxoon na tamit ni Diomaye dafa war a pousse ne Sonko te jéem a liggéey Macky Sall pour l'intérêt du Sénégal.
Cheikh Yérim d'abord, man nawloowuma ko en toute honnêteté.
Ñàkk nawloo du ñàkk respect de, du pour nit ñi comprendre fi may waxee. Nawloo moo ko mooy ci domaine de compétence wala les relations internationales, géopolitique laa ni nawloo ma ko, mais ci xam-xam nawloo naa ko aussi. Xaw ma ko.
Tax nga ne nawloo ko ci domaine boobu?
Mais nawloo ma ko ci lépp lu nga xamante ni ça tourne autour des relations internationales.
Lu tax, lu tax?
Parce que Cheikh Yérim a participé sur pas mal de destitutions ci ay révoltes yu amoon en Afrique ci bindam.
Ci bindam.
Ci bindam, waaw. Il a une forte plume extraordinaire.
Comme ban par exemple, comme ban?
Non, nekkoon na fi Jeune Afrique.
Waaw.
Nekkoon na fi Jeune Afrique. Daaw na bind. Ci bind yooyu ñu doon bind, titré yooyu ñu doon titré ak bind yooyu mu doon bind, daawoon na ci bind lu nga xamante ni soit danaan enfoncer chef d'État wala mu des mu bokk ci lii bind luy destituer chef d'État.
Ban la def bu la marqué?
Non, mën naa bañ a dugg dans les détails, mais en Afrique. Donc bu waxee dans les relations internationales, man du ma ko déglu ci côté boobu, du ma ko déglu mukk ci côté boobu, parce que fii la toog ni aussi, toujours dans les relations internationales, que Diomaye dafa war a allié wu à Joe Biden, te xamul ni Joe Biden marionnette la bu nga xamante ni le vrai ay dee na bu yàgg en 2022, avant que bii fi toog ci kanamu télé yi ñu ko doon seetaan. Kooku, il n'a pas d'information réelle.
Joe Biden original dafa dee.
En 2022.
Sosie bi daal lañ doon gis.
Donc waaw, donc ku la taxawee naan demal allié sosie bu nga xamante ni moom il est là pour alimenter la guerre russo-ukrainienne, pour déclencher la troisième guerre mondiale, nga naan Diomaye demal allié ak Joe Biden, te waxoo ko attends, xaaral, Trump xamul woon, ñoom ñëpp kenn xamul woon ni Trump n'a jamais quitté et il va revenir officiellement. Kooku mënuma wax xam-xamu géopolitique, mën na ko ci.
Kon Cheikh Yérim, yow yaa ko ëpp information ci géopolitique.
En tout cas moom def na sortie boobu, wax loolu ci géopolitique, wax loolu ci Joe Biden. Man ma wax le contraire, te le contraire moo am.
Mais li nga wax ni yow tamit, contraire boobu nga wax, ñu bëree ci fu ne nii mënuñu ko gëm.
Trump Ñëwul au pouvoir.
Ah, Trump moom ñëw na au pouvoir. Mais ci Joe Biden lay wax.
Joe Biden du yam ci Joe Biden sax, ma dolli la ci, du yam ci Joe Biden. Joe Biden, Obama, Hillary Clinton, Kamala Harris, Bush ak Clinton jigéen.
Mooy famille Bazar bi nga doon keroog.
Ñoom ñëpp.
Noo ko tuddee woon keroog?
Kazar.
Kazar.
Bokk noonu.
Kazar bi jur na coow de.
Bokkul. Gis naa ay des journalistes, entre guillemets, ndeysaan.
Ñu bëri wax nañ ci Kazar bi de.
Très côtoyé Dans les médias sénégalais, très écoutés, ndeysaan.
Ay Ayoba Faye.
Dama leen yërëm après, dama leen di xool, dama leen di yërëm.
Ñëpp wax nañ ci Kazar gi.
Dama leen yërëm, ma ne non, ndeysaan, man dama jàpp ni information bi nii, boo xoolee ci TikTok bi sax, da ngay gis ay xale yu ndaw, ils partagent ak man information plus que man li may wax ni. Mais je me dis comment des journalistes investigateurs, ay sénégalais ñi ñuy déglu, ñu toog ci plateau yi, ils n'ont pas ces informations. Mais ñii, ils sont où? Et c'est triste, hein, c'est triste de voir ñi ñu jàppee élite, ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a wax yee nit ñi, ñu leen di déglu. Malheureusement yi xamuñu sax information wu monde bi en 2010. Ñoom, ils sont en 2008, ñun ñu on est en 2025. Ils ont 20 ans de retard, 17 ans de retard. Donc c'est très triste de parler ou d'échanger ak ñoom ci côté boobu noonu. Donc ñoom ñëpp, famille Khazar boobu noonu bokkul ak Kazan. Kazan dëkk la bu nekk biir Russie. Khazar ñoom ñi ngi fondé woo, ñi ngi jóge woo ci dëkk yooyu terminé par en yi nekk en Asie. Ay Kazakhstan, Turkménistan, Ouzbékistan, ces pays là ñoom la seen base, ñoom ñoo nekkoon base la famille Khazar bi nga xamante ni ñoo meññ tey ñëpp ñuy jaamu Iblis ci kaw suuf.
Kon daal yaa ngi maintenir tes propos.
Cette famille Khazar moo nekk ci kaw, mooy maamu Rothschild yi, Rockefeller yi, ñoom Mark Zuckerberg, ñoom Adolf Hitler, ñoom Angela Merkel, ñoom Obama, ñoom Bush, ñoom Clinton, ñoom Joe Biden, ñoom Macron, ñoom Ben Salman, ah ñoom ñëpp c'est une même famille, c'est une même famille. Ñoom Mao Zedong, ñoom Hu Jintao, ñoom ñëpp c'est une même famille. Ñoo fi nekk di représenter Iblis ci kaw suuf, nekk ci yeneen dëkk yi, tasaaroo ci àdduna bi, téye économie, téye xam-xam, téye alalu àdduna bi, di dogal, teg seeni programme. Ñoom la seen nguur di jeex tàkk fii ñu toll nii. Moo tax coow li bari Ukraine.
D'accord, léegi ñu ñëwaat ci li ma la laajoon.
Kooku côté Cheikh Yérim la, côté Marème.